Jërëjëf mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis ki. 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Di njëkkee kook pencum ndaw réew mi yees yi nga xam ne dina bari gan lool. Kii nag kenn la ci ñi fas yéene dalal dalloo pencum ndaw réew mu yees bi ci 165 député yu yees yi. Kii di professeur, kii di procureur Alioune Ndao lañ ko gën a xamee, moom mi nga xamante ni dañ ko inscrire ci liste Pastef bi, fukkeelu place beeg juróom bi. Mu nekk lu yees koo xamante ni daanaka procureur la woon, nekkoon magistrat, gannaaw ba léegi mu fas yéene dem daal di découvrir lii di Assemblée nationale. Lu yees la moom mi nga xamante ni ci ñu gënoon ko ràññee ci dossier Karim Wade ci CREI, loolu ci atum 2014 la woon. Gannaaw ba la ñu tekki ndombal tànkam 10 at ak léegi, boobaak léegi moom procureur Alioune Ndao fas yéene nekk gan gu yees lu njëkk ci histoire réew mi ci Assemblée nationale bu yees bi. Ñu teewlu ci leeral geeg Habib Faye.
Procureur Alioune Ndao ci biir pencum ndawum réew mi.
Naa ne ci histoire politique Sénégal loolu lu bees tàq la. Naa ne de tout le temps pencum ndaw réew mi ay hommes et femmes politiques ñoo fa doon dem. Bon, man damay wax ne man du ma politicien, man àttekat bu jóg ci langue politique la. Dugg ko maa ngi waaj a dugg.
Waaye fal nañ la.
Maa ngi waaj a dugg, waaw.
Pencum ndawum réew moomee la fas yéene dugg ngir joxaat beneen xar kanamuk député gi nga xam ne yàgg nañ ko ŋàññ fii ci Sénégal.
Fexe ba Assemblée nationale am beneen xar kanam. Ndax man Yàlla dimbali niñ ma xamee mooy nitu rigueur, nitu kii ku bëgg loi ak yooyu, noonu laa fas yéene nekk assemblée.
Moom procureur bi bokk na ca la koy gën a metti moo di ci digg audience ca novembre 2014 la ñu ko jëlee ca liggéeyukaayam. Mu doon lu metti ci carrière am, lu mu dul fàtte. 10 at ci kanam ñu dugal ko ci liste nationale bu Pastef ci 15eeli toogu gi. Moom mi nekkoon avocat général ci cour d'appel bu Dakar bokkaat ca fa ñuy dogale.
Macky su xamoon ne le 12 novembre 2014 bi may wàcce, le 17 novembre 2024, 10 ans après, maa ngi waaj a dugg assemblée, xëy na moom dina xalaat bala ma ko def. Man li may bëgg wax mooy que suñu borom suy defar day mel ni ku yàq. Ak jëf ji ñaaw, c'est-à-dire non, yéene bi moo ñaaw, c'est-à-dire intention bi ñu ci amoon mooy toroxal, waaye suñu borom toroxal.
Ci biir pencum ndawum réew moome lañ fas yéene sànc haute cour de justice bi nga xam ne ay député ñoom ñoo koy sekk li ci bëri, te liggéeyam moo di.
Ak te président de la République ak ministre yi ci njombe yi nga xam ne moom la ñu def bi ñu nekkee en activité. Mais profil na ko, mais quant à dire que dinaa ci bokk, loolu moom damay bàyyi rek ba ñu dem ba dugg ba installé.
Parcours am bëri na lool ay événement. Moom procureur Alioune Ndao moo yoroon dossier wu gangu ñoom Uno ak Alex, yor tamit dossier wu Karim Wade bi nga xam ne moo gën a tax àddina xam ko ci carrière am. Honorable député procureur bi ne moom fas yéene naa bind ab téere ngir ñëwaat ca jaar-jaaram.
Habib Faye, jërëjëf. Ndax dañu jëm ci assemblée boo xamante ni opposition bi du fa am kaddu wala kaddoom du fa fés lool? Ab laaj la bu ñu samp boo xamante ni daanaka tontu gi moo di victoire yu am solo yi nga xamante ni parti bi di Pastef am na ko. Daanaka tendance yi loolu la joxe ci réew mi yëpp. Ñu indi ci ak leeral geek di Saprera.
Bu fekkee tendance yi confirmé nañu, ñu ngi jëm ci ab Assemblée nationale boo xam ne Pastef moo ko nar a dominer totalement, ab Assemblée nationale boo xam ne dina jafe opposition bi ñu yëkkati seen baat ca kaw a kaw. Sur 165 sièges yi nga xam ne moo nekk foofu à pourvoir, Ousmane Sonko ak partem daanaka ñoom ñoo remporté 130 yi. Li ci des nag ñu bàyyee ko 10 parti ak coalition de parti yi nga xam ne bokk nañu ci compétition bi. Ginnaaw razzia wu Pastef, coalition Takku Wallu moom moo ñëw en deuxième position. Coalition bi nga xam ne moo lëkkale PDS ak Benno Bokk Yaakaar, dañu jàpp ne mooy remporté 10 siège ak 6. Loolu sax mën na leen may li nga xam ne mooy ab groupe parlementaire. Troisième coalition bi ñëw après Takku Wallu mooy Jàmm ak Njëriñ, dirigé par Amadou. Ginnaaw Jàmm ak Njëriñ, Sàmm Sa Kàddu moo ñëw en quatrième position. Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne Barthélémy Dias moo ko jiite woon, ñoom jàpp nañu ne ñetti représentant la ñu mën a am fi nga xam ne moom mooy Assemblée nationale. Surprise bi foofu mooy coalition bii di Sàmm Sa Kàddu dafa perte Dakar, te Dakar nekkoon na ab enjeu bu rëy pour moom. Beneen surprise bi bàyyeekoo ci Maguette Sène, tête de liste coalition Ànd Nawle.
Moom ñu jàpp ne bu tendance yi continuer nii, dina am sax lu mu néew néew ñaari député. Ñi si des mooy nationaliste yi, Soppi Sénégal, Ànd si Qualité Sénégal kese, Naataange ak coalition Beesal Sénégal. Ku nekk si ñoom mën nañoo jàpp ne mën nga am benn député. Yeneen 30 parti ak coalition de parti yoo xam ne bokk na ñoom tamit si élection bi, amuñu sax lu tax ñu mën a am benn député.
Ci la ñuy deseni ci élection yooyu nga xamante ni mooy tànnuk paluk député yi ñu doon def bërki démb fii ci réew mi. Plateforme bi di Ëttu Jàmm rafetlu bu baax ni wot bi demee ci réew mi, ànd ceeg jàmm ak dal, rawatina ñenn ci ñi nga xamante ni njiital liste yi la ni ñu teel a félicité ñi ñu jàpp ni ñoo jiitu wala ñoo ëppale ay xob ci réew mi yëpp. Moo tax nag nee nañ yeneen yi war nañ ko mën a joyantiwaat, rawatina mbirum parité bi dañ ci war a gën a mën a bàyyi xel beneen yoon ci yeneen i élection. Waaye daal ci élection yi ni mu demee rafetlu nañ ko. Ñu teewlu kàdduk Penda Seck Diouf, coordinatrice, ci micro Chérif Dia.
Un bon déroulement du scrutin, un bon déroulement du scrutin, ñu teg ko ci climat bu apaisé, maanaam ci jàmm ak salaam la ñu dem voté ji. Gis na it ne wax nañ ko ni que dispositif bu nekk bu baax jël nañ ko pour élection yi jaar ci yoon. Ëttu Jàmm mi ngi saluer l'exemple de citoyenneté vraiment bi nga xam ni responsable yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekkoon des partis politiques et coalition yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekkoon ci jongante bi ci élection yi. Mi ngi leen di saluer, di leen féliciter aussi ci ni nga xam ne noonu la ñu doxale, ndax ñoom dañu reconnaître fi mu ne nii résultat yi nga xamante ni si génn na, ba féliciter sax bu baax a baax la volonté nag du peuple. Ëttu Jàmm mi ngi recommander ne ci ay élection yu nga xamante ni si ci législative la, dafa bëgg ñu def réflexion ci mise en liste de liste départementale bu amatee, mais nañ ko def ñu pair. Pair googu moo tax ñu am bu baax équité ba daf cay daal di nekk. Ëttu Jàmm mi ngi demander application parité ca Assemblée nationale, ñoom bu ñu demee ca bureau ba ak ca commission ya nga xamante ni si mooy nekk ca Assemblée nationale.
Ci la ñuy desandi ci wàllum politique bi. Ousmane Sonko dafa war a des nekk njiitu jëwrin yi. Loolu kàdduk Cheikhou Aliou Bey, moom mi nga xamante ni meeru Pastef la bu Diamaguène Sicap Mbao. Moom nee na gisul ne Ousmane Sonko dafa war a dem fële ca Assemblée nationale jiite ji ko, ndax li mu gis ni dese ni ngir rek mën a gën a mën a bàyyi xel doxalinu réew mi ak askan wi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Di ci waxtaan, je pense que loolu choix am la, moom moo ko moom. Waaye man de, man mi ko jege, xam fi mu toll ci Sénégal, te yaakaar naa ne liggéey bi ñu doon def bu sotti woon, muy man, muy président Bassirou Diomaye, muy El Malick, muy keneen, c'était que pour moom mu nekk président, mu nekk dans l'exécutif. Donc pour cohérence, je pense que mu rester dans l'appareil exécutif, maintenir duo boobu, mooy ñaar ñooñu nga xam ni mooy président Sonko ak président Diomaye, parce que ñu ñoo voté woon ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Donc ñoom ñaar ñu nekk ci même moule di liggéey pour tabax Sénégal boo xam ne mooy Sénégal bi moomaat boppam, mooy Sénégal bi nga xamee ne bi nii, mooy Sénégal bi nga xamee ne bi nii Sénégal bu jub la, nga xam ne ñëpp a tolloo ay chance, mooy Sénégal bi nga xam ne Sénégal bu naat lay doon. Jàpp naa ni man mu resté foofu ci appareil exécutif bi comme premier ministre moo gën pour l'instant. Après, de toutes les façons, quand on est député, on est député, et puis à chaque fois on peut migrer de l'autre côté, mais pour l'instant, si on a 4 ans.
Ñu jàll ba Mbour. Foofu nag, département bu Mbour, coalition Ànd Nawle bi nga xamante ni dañu njort ni moo nar a jël ñetteeli place bi gannaaw Pastef ak Takku Wallu, moom ñi nga xamante ne am nañu 17,000 xob yoo xamante ni fas yéene nañ ko am foofu. Ki jiite coalition boobu di Maguette Sène nag wax na ni résultat yooyu rafetlu na ko, ndax li ko gën a biral liggéey bu am solo bi mu def foofu ca gox boobu. Waaye mi ngi digle ni bu demee assemblée dinañ fa def liggéey wala waxit fa fexe ñu joyanti yenn yi nga xamante ni gis nañ ni war nañ ko mën a joyanti ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng ak Modou Gueye.
Kàddu sant Yàlla, ndax bu fekkee ne dans un délai très court de 2 mois mettre nga fi en place benn liste, Battre campagne délai bu gàtt noonu, ñi lim ñi am ay siège député au niveau national nga mën cee bokk te espérer ñaari siège, loolu maanaam ndimbalu Yàlla la. Waaye tamit xëy na ab programme la boo xam ne bii dañ ko doon jaay Sénégalais yi, ñu bari jàpp ne c'est un bon programme. Suñu vision mooy dañoo war a changer paradigme de intervention action publique, dañ ko war a changer. Domaine boo jël rek muy les quatre accès principaux au service de base, muy éducation, di santé, di accès à l'eau potable, di accès à l'électricité, ñeent yooyu jàpp naa ne la ci ëpp mën nañoo bàyyi municipalité yi ñu koy def.
Ñu wax ci leneen, wax ci njàng ak njàngale. Conseil discipline bu université Cheikh Anta Diop doon yëkkatu waxit ci baccalauréat bi ñu génn ak njublang yi ñu jàppoon ni yenn ci élèves yi amaloon nañ ko. Conseil discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar biral ni amal nañu ab ndaje boo xam ne ñu ngi ko amaloon 14 fan ci weeru novembre bi ñu génn. Ñu daal di xayma dossier yi nga xamante ni indi nañ ko ci ngir rek gën a biral ñenn ci ñi nga xamante ni daanaka dañ leen di teg ay daan, rawatina ci ñi ñu jàpp woon ci mbirum fraude, mbirum tricherie ci baccalauréat bi ñu génn. Boroomi téléphone yi nga xam dañ leen jàppe woon ak seen téléphone portable, ñu doon envoyé ay message ak wala yenn ci di partager ci mbirum épreuve yooyu, daanaka toll nañu ci 115 cas. Ñi doon jëfandikoo téléphone yeeg yu ni mel ak doon jëfandikoo plateforme bii di WhatsApp toll nañ ci 32 cas ci mbirum njublang ci examen yi. Moo tax nag ñoom sanction yooyu li ñu daal di ci teg ay daan, rawatina conseil discipline bi biral ko ñi ñu jàppee ci mbirum téléphone yeeg yu ni mel, fas yéene nañoo toog atu Yàlla boo xamante ni du ñu def baccalauréat, maanaam ci fas yéene defaat baccalauréat ci at mi ñu génn, at mi ñu jëm. Yeneen 32 élèves yi nga xam ne dañ leen jàppe woon ci yeneen ci ay épreuves yi nga xam dañ ko doon jàllale ci xarala yeeg rawatina WhatsApp yi, yooyu tamit teg leen ay daan, ñu tegal leen 2 at yoo xamante ni du ñu mën a présenté wu ci baccalauréat. Yeneen candidat yi nga xam toll nañu ci 38, ñoom ñi nga xam dañ leen jàppee mbirum document yoo xam ne dañ ko biral ñi ministère de l'éducation la jóge ci mbirum fraude yeeg yu ni mel, ñoom tamit fas yéene ñoo teg nañ la ay daan 2 at yoo xamante ni dinañ toog du ñu mën a def examen fii ci biir réew mi. Loolu nag ab communiqué bi nga xamante ni waa université, conseil discipline bu université Cheikh Anta Diop moo ko biral. Ñu waxit ci leneen, ab mbirum njàng mi, jigéen ñi ak seen taxawaay, rawatina ci wàllum scientifique. Mu nekk nag ab kuréel boo xam ne ONG FAWE, ñoom nag ni ñu taxaw temm ngir rek jigéen ñi gën leen mën a jox gëdd, rawatina ci mbirum njàng mi ak njàngale mi. Moo tax ñu amal ab journée boo xam ne dañ ko duttee ab bëccëgu scientifique ngir rek gën a mën a ñaax jigéen ñi ñu jubali lii di ci matière scientifique yi. Ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Gueye ak Alioune Diagne.
Ñaax xale yu jigéen yi ngir ñu farlu ci série scientifique yi mooy mëmbatu waa FAWE Sénégal. Looloo waral ñu amal benn foire scientifique. Ay ndongo yu jigéen jóge ci ay écoles yu wuute tase fa ak ay soxna scientifique yu leen doon nettali seeni jaar-jaar.
Dañu bëggoon xale yu jigéen ñi ñëw tasanteeg ay femmes scientifiques de haut niveau. Ñooñu ñëpp dañuy ñëw waxtaan ak xale yu jigéen ñi seen parcours, lan la ñu daj, lan lañu fu ñu jaar, nañu fexe ba négocier ak seen famille ba yegg fi ñu yegg, nu ñuy def ak sëy bi, nan la ñu concilier sëy yi, doom yi ak jàng bi ba yegg si fii. Comme ça xale yu jigéen ñi jàng ci, jël ci ay leçons, daal di takku ñoom tam pour yegg fi jigéen ñooñu yegg.
Ndeye Aram Boy Faye moom jàngalekat la ci daara ju kaw ji Cheikh Anta Diop. Jot na jokkalante ak xale yi, moo ngi leen di woo ñu soobu ci série scientifique yi.
Science dafa nekk loo xamante ne ni dañ ko soxla suñu dëkk. Mosoo gis benn dëkk ci àddina bu développé te développé science, amul ay scientifique yu baax. Loolu tax nag Afrique ñu soxla loolu. Sénégal rëccu ci. Bu ñu bëggee suñu réew développé, il faut ñu am scientifique yu bari ci métier yu bari. Te bu bëggee am scientifique yu bari nag, doo bàyyi jigéen ñi gannaaw, ndax jigéen ñi nag ñoom elles sont plus de 50 % population bu Sénégal. Donc foog nga sibb foofu pour mën a am ay scientifique yu bari. Te aussi wan waxtaan ak ñoom, wan leen ne science du góor ñi rek ñoo koy def, jigéen ñi dañu ay, mën nañu ay ci science.
Xale yu jigéen yu fa teewoon rafetlu nañu ndaje bi. Nee nañ dinañ xar seen tànk tubéy ba jéem a mel ni jigéen yu jàmbaare yi.
Dama kontaan, am kontaan ak mbégte ci jàkkaarloo ak ñoom, gis ñoo xam ni Ñu yàgg nekk ci société bi la, ci ñaar ñu yàgg nekk ci société bi te nga xam ne xam nañ loo xam ne ñun ñi nga xam ne génération bi xamuñ ko, gis nañ seen ay conseils te kontaan nañ si te dinañ si topp, incha Allah.
Ministère bu ñu dénk éducation ak ministère bu ñu dénk formation professionnelle jàpp nañu ci bu baax ci benn programme bu ñu woowee STEM. Lu ñu bëgg mooy yokk limu jigéen yi ci série scientifique yi.
Jërëjëf, ñu desandi ci jigéen ñeek ak seen taxawaay, waaye ca wàllu ca Sédhiou la. Foofu nag ab kuréel goo xamante ne fa gën a ñoŋal taxawaayu jigéen ñi, ànd ceeg ndaw ñi ngir rek mu gën leen mën a jàppale ba ñu mën a taxaw, gën a mën a ñoŋal démocratie, waaye tamit gën a mën a ñoŋal ci wàllum gouvernance bu mucc ayib. Foofu ca Sédhiou la amee. Ñu teewlu ci leeral geek Bakary Konté ak Xaali Jëme.
Projet bu bees bi di Sama Mbadi nekk na projet boo xamante ne ROAGEF ak OCB Safe Art Fankanto ñoom nag ñoo ko indi fii ci diwaanu Sédhiou pour nag jàppale jigéen ñi ak ndaw yi ñi daal di bokk ci instance de décision yi.
Idée bi mooy vraiment fexe ba ndaw yi et surtout ndaw yi jigéen ñi mën a engagé wu ci seen communauté yi, mën a intéressé wu ci gestion affaire publique, waaye tamit citoyenneté bi mën a nekk loo xamante ni dañ koy fësal ba nga xamante ni dinañ amal njëriñ bu baax réew mi. Day fekk ne ñu am vraiment lépp li ci war mooy formation bu dëgër boo xamante ne dina yombal vraiment seen liggéey ak seen engagement ci communauté bi.
Amadou Tidiane Sadio moom mooy président association OCB Safe Art Fankanto bu Sédhiou.
Dañuy gis ni que ni lépp li nga xamante ne dafa war a jëm ci ñun, duñ ñu ci boole, wala buñ ñu ci boolee sax, liñ ciy wax day néew wala liñ ciy jël day néew. Moo waral tey jii nii ñun ñu bugg a nag dàkk loolu noonu, am taxawaay bu bees, am doxalin bu bees bi nga xamante ne jeunes yi ci boppam ñoom ñooy nekk ci kanam, ñoom ñooy jiite lépp ba pare, ñoom ñooy tax jàmm ji am. Parce que problème yi ñuy constaté tey par exemple ci réew yi ñu nekk, saa yu ñu nee jeune rek nit ñi problème la ñuy xalaat. Ñun nag dañoo bëgg nag loolu ñu dindi ko, ñu dàq ko.
Nafissatou Ndiaye nekk ndaw boo xamante ne moom bénéficiaire la, moom nag muy rafetlu bu baax formation bi.
Waaw, ñu bokk ci instance de prise de décision parce que comme ni ñu ko gisee, ce sont les jeunes, ñun xale yi, ñun ñooy dem sur le terrain, ñun ñooy waxtaan ak suñu parents, découvrir les réalités. Kon fu ñuy jëlee décision, on a le droit, on a plein droit ñu nekk foofu. Ñun tamit ñu, c'est pas une simple participation, mais ñu jël suñu droit, ñu xam lu ñu def sur le terrain.
Association OCB Safe Art Fankanto moom nag mu ngi wëyal sensibilisation bi ci terrain bi, loolu nag pour jigéen ñi ak ndaw yi daal di participer bu baax ci instance de décision yi.
Ñu jóge Sédhiou jàll ca boori Tivaouane. Foofu nag mbirum jabet bi moo jaaxal ñay yëngatu ci wàllum wérgu yaram, rawatina foofu ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, ndax cas yi dafay gën di yokk ci mbirum jabet bi. Ka fa jiite hôpital bi mi ngi woote ngir ñu gën a mën a bàyyi xel, waaye tamit woo mag ñi wala ñenn ñi ñu ñëw di dépisté wu ngir rek mën a gën a mën a saytu feebar boobu. Ñu teewlu ci leer reportage Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Di ay xayma yu ñu def fii ci Tiwaawan, ñu gis ay xayma yu ñu def fii ci Tiwaawan, ñu gis ne tawat bi di jabet mi ngi gën di law, di jéggi dayoo fii ci Tiwaawan.
Prévalence Tivaouane lii la, mais luñ ci gis suñu activité bi ñuy def bés bu nekk, gis nañ ne diabète bokk na ci li nga xam ne mooy gën a indi nit ñi pour consultation. Mais bu ñu ko comparé rek par rapport ak li ñu am ci réew mi, xam nga diabète nekk na feebar boo xam ne ni lu bëri la, ndax 100 nit yoo jël rek am na ñett ba ñeent yoo ko ci am. Donc sans compter nag dëkk bu mel ni comme Tivaouane, boo xam ne dëkk boo xam ne la vie religieuse la, tax ne nit ñi peut-être activité physique nu mu mënee dox taxaw fi demee noonu. Yooyu tamit da nekk yoo xam ne nii dina gën a yokk feebar yu mel nii comme ay diabète. 10 nit yoo jël, kenn kuy hospitalisé te diabète ko fa indi. Donc loolu wane na ne vraiment lu bëri la. Comme ni nga ko xam fii Sénégal, li ñuy lekk suukar dafa bëri, ñam suukar dañoo bëri, ñam xorom yi dañoo bëri, te yooyu dafa nekk ay xeetu lekk yoo xam ne nii mun na tax nit ki gën a di am chance am diabète. Leneen li tamit ñàkk yëngatu.
Directeur hôpital moom Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan gis na ne feebaru jabet bii de laaw na yeneen feebar yoo xamante ne gis nañ ko fii ci Tiwaawan.
Dafa am feebar yoo nga xam ne boo ko teelee fàggu, teel ko xam, mën nga koo faj ba du la sonal sa giiru dund, doo ci am benn complication.
Directeur bu hôpital moom Abdou Aziz Sy Dabakh di ñaax askan wi di ñëw fii ci l'hôpital bi ngir xool seen wér-gu-yaram.
Ak tamit ñaax nit ñi nga xam ni ñoo xamul seen statut, xamuñu fan lañ, ndax am nañ ko wala amuñu ko, ñu gën a góorgóorlu dem xam xool seen état, parce que feebar boo ko.
Ñu wax ci leneen ci waajtaayu 80 at yi nga xamante ni la ñu jagleel jéyya ba amoon fële ca Thiaroye 44, surtout soldats yi nga xamante ni daanaka ñu ràññeeku leen woon ci boobule guerre wala jéyya, ku ci mel ne Serigne Fallou Fall, moom mi nga xamante ni moo nekk doom ci maam Cheikh Ibrahima Fall, desoon ni tamit ca guerre ba, ak kii di Serigne Habib Sy. Seen sët yi fi mu ne ñoo taxaw temb ni béral ni at mu ne dinañ déposer ay fleurs ngir rek gën a jëmmal bis bi nga xamante ni la ñu jagleel commémoration massacre Thiaroye 44. Moom ñoom nag ñu ngi woo nguur gi ngir rek ren président bi fas yéene ko ñëw teewee ngir rek gën a mën a jëmmal lu ni mel ci at mi nga xamante ni ñu ngi waajal 80 at yi ngir rek célébrer li ñu duppee jéye ba amoon ca Thiaroye 44. Ñu teelu ci leeral geek Pape Fara Ñing.
Fàttaliku tirailleurs sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo daanu ci toolu xare ba ngir sauver ñii di waa France, surtout Serigne Fallou Fall yi nga xam ne nag moom soldat inconnu la. Ci lañ créé ab association bu ñu tuddee Lamp Fall ngir nag seen tur du fay.
Sëñ Fallou Fall, li ko tax a jóg mooy commémoration de tirailleurs sénégalais ñi xam ne dañoo génn àdduna ci guerre bi, muy sëñ Fallou Fall nu ko tuddee, muy tawu maam Cheikh Ibra, moom mi nga xam ne da cee nekk victime, ndax moom dafa ñëw fii ci ndigalu Cheikh Khadim, ndax sëñ Touba radiyallahu taala moo laajoon solaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall taalibeem ba. Maam Cheikh Ibrahima Fall waroon dem, mënul dem, mu joxe taawam ba sëñ Modou Fallilou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar mu jur sama baay ak sëñ Bassirou Awa Jaxate ak ñenn ci taalibe yi, ñoom sëñ Yaram Mbay, mag ñu bari Cheikh Ibrahima joxewoon na leen. Ngi ñëw fii ci France ngir sauver France, ba ko France dëkk bi ñàkkoon nañ guerre bi ba dëkk bi ay allemand la doon lakk. Cheikh Ibrahima Fall contribuer ay soldats yu am solo, joxe ci nag ab taawam muy sëñ Modou Fallou Fall. Moo tax ñu tuddee association bi Serigne Fallou Fall, ndax moom soldat la boo xam ne nii dundul te bàyyil fi benn njaboot.
8 mai bu jot ci Arc de Triomphe dañ fay def ab dépôt bu gerbe de fleur. Baay Faal yi dox nag ci mbeddu Champs-Élysées yi, boole ci di yëkkati ay zikr.
Dañuy def dépôt de gerbe ci l'Arc de Triomphe, dafa jógee def marche bu mag ci Champs-Élysées. Fas yéene tamit jël salle bi nga xam ne mooy salle armée bi, salle bu mag lay doon nga xam ne nii fa ñu war a defee dîner de gala bi ak remise de prix ak conférence sur le tirailleur. Su ma sañoon président de la République ñëw Paris 8 mai posé gerbe sëñ Fallou Fall ak maam Sidi Ahmed Sy, ndax xam nga sëñ Fallou Fall tawu Cheikh Ibra Fall la.
Surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yooyu ñoom fàttewuñ tamit massacre Thiaroye 44 bi nga xam ne benn fan ci weeru décembre bi mooy 80eelu anniversaire bi.
Ak ci journée tirailleur Thiaroye 44. Xam Thiaroye 44 massacre bu metti la boo xam ne nii sunu maam yi dañuy ñëwoon joxe seen bakkan ngir République française. Biñ xeex bi jeexee ñibbi si di revendiquer seen xaalis, tubaab yi daal leen di boobu, te loolu lu naqari la. Kon bu ñu gisee son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak tous son membre de gouvernement di célébrer bis boobu, loolu victoire la ci Sénégal, mais victoire la ci Afrique yëpp.
Gannaaw ba nga xam ne nag def nañu sacrifice yooyu ngir sauver France, njabootu tirailleurs Sénégal dañuy ñaan daal mooy ñu gën leen fullaal, naka noonu tamit gën leen jox seen àq. Moo tax nag ñu ngi tàllal loxo ñii di njiit yu bees yi.
Jaajëfal Pape Fara ñi ngi mi ñu yónni foofu ca France. Ñu jàll ci aada ak cosaan, biennale bi nga xamante ni ci jamono ji boobaak léegi 3 semaine ñi ngi fas yéene ñu koy amale fii ci Ndakaaru ci wàllum aada, waaye rawatina du aada ak cosaanu réew mi rek, Afrique gi yëpp wala àddina wërngal këpp, gën a mën a jëmmal taxawaayu Afrique, rawatina ci mbirum peinture ak yeneen yi nga xamante ni lu koy gën a jëmmal la. Alassane Diop defal nañu ci ab reportage, ñu teewlu ko te ñëwaat.
Ci biennale bi, ay œuvre yu am solo wane nañu leen ca Grand Théâtre National, bërëb boo xam ne ay couleur, texture ak yëg-yëg nettali nañu fa histoire. Exposition bi tudd Batik di jëmmal aada Afrique, wax na ci thème yu bari yu ñuy dund.
Exposition bi mu ngi tudd Batik, day wane suñu culture, suñu caada ci wàllu Afrique, ay motifs yoo xam te ne nag Afrique la ak couleur yoo xam te ne fii ci Afrique la. Loolee di wane lu bëri lu am ci suñu continent bi. Mën na nag doon ginnaaw kon ni gone di doon bay màgg ba tollu sax ci jon màgg, waaye mën na itam wax ci xew-xew wàllu mbëkk mi, waaye tamit leneen loo xam te ni daal nemmeeku nañ ko ci Afrique, surtout jamono ji nga xamante ni wàllu international bi dafa am solo lool, ndax ñu ngi dund li nga xamante ni mooy ay guerre.
Plasticienne bi Jàpp na ne peinture du rafetaay bii rek, waaye dina tax ñu càmbar jafe-jafe àdduna bi te du mën a jokkoo ak nit.
La peinture. Donc,
Lii di peinture daf may may rek ñu wane li nga xam te ni dund nañ ko suñu environnement, suñu aada, waaye itam li nga xam te ni moo nekk ci àdduna bi, moo xam politique la, koom, waaye itam leneen li nga xam te ni daal mooy wàllu éducation. Mu nekk loo xamante ni daf ñuy may itam ñu jokkalanteeg nit ñi. Tableau yi nga xamante ni moom day wane li ñuy yëg.
Biennale bi occasion ci moom ngir mun a jokkoo, gisee art ci beneen anam bu dul rafetaay bi, ba pare mën see jàng.
Cette biennale, c'était une manière de faire, d'avoir une autre.
Biennale bi nag bërëb la boo xamante ni daf ñuy may ñu wane li nga xamante ni fent nañ ko, waaye génne li nga xamante ni moo doon nëbbu ci ñun, may ñu itam li nga xamante ni mooy wane rek suñu digganteeg yeneen doomu aadama yi, ba noppi ñu gis ñi nga xamante ni moo di artistes yuy dund ci yeneen yoo xamante ni yu dul ñun, riche lool ci wàllu itam jàng, ndax dañ fiy jàng see.
Depuis une semaine, Dakar ñu ngi koy gisee.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Jamono ji ñuy wax ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, Sénégal moo daal di mëne ñii di waa Burundi. Mu nekk juróom-benneelu bëccëg yu éliminatoire Coupe d'Afrique Maroc 2024 2025. Ji fàttali ni équipe nationale bu Sénégal moo jiitu ci groupe bi, muy groupe L bi am moom ak Burkina ñoo fas yéene bokk ci 24 équipe yi nga xam ni qualifié nañ ci Coupe d'Afrique des Nations. Tey jii nag foofu ca stade bi Maître Abdoulaye Wade, kii di mbër mi nekk champion MMA di Reug Reug dafa war a daal di présenter li ñu duppee ceinture am bi nga xam ne gagné na ko barki démb fële ca Taïwan, mu nga xamante ni ndam lu am solo yóbbu turu Sénégal. Mu fas yéene présenter ceinture bi foofu ci supporters sénégalais yi. Mais di fàttali ni Sénégal digganteem ak Burundi mi-temps nañu ci jamono ji ci 33 minute yi la kii di Habib Diarra daal di ubbi caax yi ci équipe nationale bu Sénégal. Mu nar a nekk ñaareelu bi wu doomu Sénégal bi ci semaine rek, ndaxte keroog ba ñuy gagné ñii di waa Burkina, Habib Diarra mi moo dugaloon bi. Mbokk yi, nes tut Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desandi ak programme yi télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.